Gis nga jamono yële ci ginnaaw, Y'en a marre génnoon nan, ma defoon ci vidéo, ma waxoon leen ci biir vidéo bi ni leen Y'en a marre ba fi Macky Sall nekkee ñemewuñu ko woon, maanaam dañ ko ragaloon. Sama xel jox ni ma peut-être dañ ko ragal ndax Macky Sall da doon tëj gaay yi ci kaso bi, wala boog peut-être dañ ko ragaloon ndax Macky Sall da doon joxe xaalis. Te tey caat bi ma ko déglee ci conférence de presse bi, lii ma wax nii dëggal na ko ragal googu. Caat dafa ñëw ni loi d'amnistie bi biñ koy voté, bon, Macky Sall kenn mënulu ko woon dara parce que dafa amoon majorité mécanique. Waa léegi quart bloquant wu Ablaye Wade ba, Ablaye Wade amul woon majorité mécanique. Léegi lan moo taxoon ngeen génnoon xeex loolu ba dem wàcc ci mbedd mi, dem ba buntu assemblée ci Ablaye Wade? Lu tax defu leen ko ci Macky Sall bi? Même bu leen xeexul sax, lu tax defu leen conférence de presse sax metti lu woon Macky Sall ni mu bëggoon imposer loi d'amnistie bi? Waa léegi Macky Sall dafa amoon majorité, léegi Pastef ndax ñoom amuñu majorité écrasante? Kon Pastef ñoom am nañ droit ñu interpréter loi bi comme ñoom nuñ ko déggee, am nañ ci droit parce que ñoom mécanique. Loolu nga waxoon ci Macky Sall te génnoo defoo dara. Caat, dama la bëgg a xamal ni xeex jeex na. Waaw, yow ba ñuy xeex da nga demoon États-Unis, da nga feebaraloon nga wax. Te sax waa Y'en a marre ay Alioune Sané yi génnoon individuellement lañ génn, ñun xam nañ loolu. Waaw, Y'en a marre dañ ko war a tas. Non, dafa caduc, non, dafa périmé, xam nga, parce que Y'en a marre dafa am leneen lu juddu ci ginnaawam loo xam ni lu am doole la, loo xam ni majorité Sénégal gi la. Xam nga te Y'en a marre bu doon néeg wala pantre, ma ni li juddu ci ginnaawam dëkk la, ab dëkk. Léegi nag damay ñëw di wax ak régime Diomaye ak Sonko bi, di leen wax ni yenn mouvement yi ak yenn société civile yi doxuñu ci lu dul chantage ak di imposer. Vidéo bi ma jëkkoon def, waxoon naa leen di bu leen fexee ba nu yëpp leen ba yéeg seen digg bopp bi, non, parce que luy ndeyu ñoom lanu sañul woon def ca Macky Sall, ñoom Y'en a marre ñëw di leen ko def parce que yéen a ko maye. Maanaam rupture, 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 parce que dañ xam ni lii nooy na, dañ xam ni léegi état de droit am na, moo tax ñu génn di buruxlu di récupérer. Dama am récupération la ñuy def, mais xeex nañ xeex bi ba pare. Y'en a marre dafa mës a jële système Sénégal. La moo doon problème am, même bu leen xeexoon sax, li nga xam ni moo doon feebaru Sénégal moo doon système bi, kan moo ko déjjati? Ah, Ousmane Sonko moo porté combat bi, patriote yi ñëw ñu déjjati ko. Kon dem leen ngeen toog, ngeen lem seen geen, ngeen sawite tëri, jeex na xeex bi. Parce que nand na leen Y'en a marre crédibilité, visibilité ak récupération la ñu bëgg. Dama ni combat bi ñun dóor nañ ko ba mu daanu, dama ni xeex bi jeex na ndax ñun ñoo daaneel système bi. Et puis yéen Y'en a marre da ngeen génnoon benn slogan, suñuy milliards de rees. Rapport Cour des comptes yi, ndax dégg nañ leen ci? Ngeen dégg ay nit saax-saaxee ay foncier fii di teg ay caution ay 400 milliards, ay nit ñu nu téye, ndax def ngeen ci conférence de presse? Kenn déggu leen ci de. Ah, mais da ngeen jug pourcentage. May wax caat di bandi bandilu mun ancien bandi yooyu naan les forces vives à la nation duñ ko na. Mais kan mooy force vive à la nation? Mooy ñun majorité bi, ñun ñu ànd ak Ousmane Sonko. Chantage du jàll. Dama ne encore une fois, régime bi bu leen séddewu ci benn chantage, restez constant. Loi d'amnistie bi def leen ko nu mu leen arrangé ndax yéen a yor majorité bi. Bu leen ko waree interpréter, def leen ko nu ngeen ko bëggee, ñun ñoo ngi seen ginnaaw. Criminalisation homosexuelle, bu leen ci kenn teg pression. Waaw, ndax du débat, du ordre du jour. Xaar leen ba ngeen mën ko ngeen def ko. Dama ne réew mi dafa urgent ci leneen. Waaw, ba Y'en a marre génn. Te sax Fou Malade moom xam naa da ngeen koy yee ci ay nelaw, mais li ngeen di wax moom bugg ci dara, ma ngi ca ginnaaw. Xaw ma koor gee ko jàpp.
Bon, xam nga xaalis dafa neex, def naa ñaaxum.